Mu am di mel ni ku taxawee taxawaayu opposant.
Gis nga Aly Ngouille. Dama ko xam, sama mbokk la. Il est de Jolof. Jolof Jolof pire la. Te gis nga Jolof Jolof, bu jàppee jàpp na, mais bu bàyyee bàyyi na. Ali ba muy jàpp jàpp na. Mais bi mu demee ba xam ni lii egg na fa mu war a egg. Mais pare na ci. Mais Ali, est-ce que jàpp nga ne Ali moo dafa ànd ak Macky Sall te nëbbu ko? Ali, Ablaye Wade xaw na ko toroxal ka ni ñu koy tuddeeti Linguère ga mu nekkoon. Jolof ga mu nekkoon. Ci ànd gu mu àndan ak Macky Sall, mais Yàllaa ko musal. Donc bu Macky ñëwee nekk ak moom, mu xam ko bu baax nag. Yore ministère de l'Intérieur, xam bu baax nu mu demee. Mais bu demee ba tey jii mu ne Macky Sall: "Yow doo def troisième mandat." Tax Macky te ba mu ko koy wax booba waxewu ko sax ci média yeeg yooyu, waaye wéet naa ak moom woon ko ne ko: "Man, élection yi ñuy jëm damay doon candidat." Mais wane na boppam, dafa war a doon candidat, day doon candidat. Léegi nag, ndax da nga ko nangu wala doo ko nangu? Kooku yow la engagé. Mais am na ñu koy nangul candidature am, nañ ko bàyyi candidature am mu doxal. Léegi la ca des nag, keneen ku mën ci gëm keneen, nga gëm keneen. Man Ousmane Sonko laa gëm, moom laa gëm, moom laay ni ñu koy tuddee ti, moom laay xàllal yoon pour yoon woowu mën a egg ba biir palais de la République. Keneen ku gëm Aly Ngouille Ndiaye na doxal ak Aly Ngouille Ndiaye ñu dem. Bu ñu demee ba jamono, bu fekkee ni moom mbirum réew mi moo ko intéressé, mbirum askan wi moo ko intéressé, Mohamed, moom dana dellu siwaat tey jii pour xeex loolu ñu. Waaye moom yaakaar naa ne Aly Ngouille tourné na page Macky Sall.
D'accord. Alors, et pourtant peut-être am na ñu jàpp ñoo xamante ne ñoo xam ne ni dañu jàpp ni moom Aly Ngouille Ndiaye ak ku mel ni Mahammed Boun Abdallah Dionne ak récemment ki nga xam ne moom moo di Mame Boye Diao, seen ay taxawaay ñoom am na ñu jàpp ni xëy na stratégie la bu nguur gi teg ngir ku Oui.
Xam nga lu tax ñu jàpp ko? C'est parce que Macky Sall, élection yi weesu, dafa wax lu am solo loo xamante ni. Looloo tax nit ñi di jàttu ni soccet. Parce que dafa taxawoon ni bëri na candidat yu fi dem, Bëri na candidat yu fi dem yoo xamante ni man maa leen jox caution.
parallèle.
Maa leen dugal, mais loolu ba léegi mën na nekk.
Waaw, mais léegi ci cas de figure boobu noonu, est-ce que
Waaw, mais ñun wàccuñu suñu logique. Xam nga, man mii ngay poser question, man Mouhamed. Man sama logique wàccu ma ko. Sama logique, xam nga lan la? Man Ousmane Sonko, Ousmane Sonko la. Yii dafa nekk lu xew nii rek. Ma ciy ñaambaa Sall di ci wax. Mais man question yi daanaka dama la ciy tontu nii rek. Di ci xalaatum xel. Mais man point yi ma tax yi tax may war a wax dëggantaan.
Dinañ ci ñëw.
Waaw, yooyu buñ ci avancé ñu am, mais yii moom, wax dëgg Yàlla, comme que ñoom du ñuy sama candidat. Am na ñeneen ñoo xamante ni def nañ leen comme ay candidat. Waaye nañ leen bàyyeeg ñooña, lakum diinukum waliya diini, nañ leen bàyyeeg ñooña, gëm leen. Di leen promouvoir ëllëg seen pouvoir. Ñun ñu dugg ci li nga xamante ni moo nekk ci suñu kanam. Waaye daal, comme que ñoom taxaw nañ ni candidat lañ. Ñun nañu taxaw. Bu ñu taxawee, ëllëg bu ñu demee ñu xam askan wi. Askan wi, gis nga ko, yaakaar ni yàgg na yeewu askan wi. Man damay toog sama biir njaboot gii, xale yi ma leen di moytu benn par benn ci xel. Parce que seenum xel moo sut samam xel. Gis nga ni technologie bi di avancé. Macha Allah, noonu la seen xel yi di avancé. Sénégalais moo mel noonu, amul dara loo ko mën a def wala loo koy mën a dugal te fekkul na yow xam na ca la cay sa intérêt ak li may ci sama intérêt, xam na ci lan mooy intérêt mbooloo mi. Bul sonn. Élection yi ñu jëm du bokk ak yi fi weesu woon yëpp. Page bi day tourné, page 1960. Ak nekk ci nekk fii njiitu parti wala njiitu mouvement. Kaay leen ànd ak man, jox la t-shirt 2000 francs, xottil la tissu, ngeen dajaloo ñuy tëgg ko fecc ko yu kenn xamul. Jox la ay boisson, nga naan daje ba neex na. Loolu amatu fi de. Xale yi sont conscients. Xam nga lu fi am? Mooy ni boo ñëwee di leen jaay ay yor naa xaalis. Ñu encaissé sa xaalis lekk ko. Bu wootee jotee, Mohamed, sa sañ sa ngay def tuuroo sa parfum, daagu ndànk jël sa ka. Est-ce que ka la doon jox 2000 francs wala t-shirt da lay topp ba ci urne ya?
Déedéet.
Mbir maa ngi noonu.
D'accord.
Waaw.
Alors ba tey ñu bëri, en tout cas rawatina ndaw ñi, mu am koo xamante ne xëy na seeni gëm-gëm dafa demoon ci moom, muy Ousmane Sonko. Ñu gis récemment étape yu bëri yoo xamante ne ni xew na fi, rawatina bon mun nañ tëb sax lu mel ni la xew Cour suprême ak mbir yu bëri yoo xam ne xew na ci. Waaye keroog Conseil constitutionnel daal di dogal ni Ousmane Sonko duñu ko du mën a bokk ci élection yi. Motif bi nag daanaka Conseil constitutionnel waxu.